Jël tuuti temps expliquer parce que dafa am solo. Da nga poser problème bu am solo, ndax li yàq suñu politique ci suñu réew mooy ñi amul palto ak place def politique métier. Mansour Faye 2012 lan la woon? Lu dara, lu dara. Diggante 2012 ak léegi am na fi ay kër yu dul jeex, ay millions, ay milliards yu dul jeex, di ko maye, di tasar, di pasar pasare. Fan la ko jëlee? Fenn fu dul suñu xaalis. Kon ñun suñu nangoo joxaat ko carte, c'est-à-dire que bàyyi ñun ñoo tooñ suñu bopp. Man de wax naa ci télé 2STV, ci 2STV, man leen man nekk naa recteur, recteur ëpp doole ministre. Rek naa recteur juróom, presque 6 at, 3 weer moo te mu nekk 6 at. Ma jóge fa nekk ministre 6 at ak 5 weer. Bu may dugg ministre, as tuuti li ma amoon, bu ma génnee ministre nekkatu fa. Kër gi ma amoon avant ma nekk ministre mooy suma kër fii ci Ngagara, boobu kese laa am bi léegi. Président Macky Sall laaj na ma ne ma: "Lu tax amoo kër Dakar?" Ma ne ko: "Li nga may fay mun ma may ma am kër. Li nga may fay mun ma may ma am kër, parce que payooru ministre soo ci génnee fi nga war a dëkk, parce que munoo dëkk n'importe où, parce que ministre da ngay représenter Sénégal, nga génne li ngay jox sa njaboot, li ngay jàppale nit ñi, lan mooy des? Daara du des. Yaag salarié yëpp yéen a yem ak lu mu bare nag." Donc ku ci am ay kër yi kër, sàcc nga.
Bu wér.
Loolu dama koy wax, dama ni man su yeboo ñu of nag ak yëpp, ñu audité ma, audité sama doom, audité ñi ma wër yëpp, amul benn problème, parce que loo moomul moomuloo. Ñun de loolu la ñu yaree, mag ñi ñu yar loolu la ñu.